Mu ne ginnaaw ba mu waxee ne ayu xubbin yasixu minhu wa tarfi lil kara wasilun wa tayfu raaw. Mu ne woon ayu xubbin, ana gan cofeel, as yasixu mooy mën a wér lii di ma ñeel, wa tarfi te sama gët, waasilun aji jokk la, lil kara ñeel nga mbent ñeel jëm ci nelaw, wa tayfu ka te yow sa bët ka raa o raala te raa moom kenn ku nekk xam ne day bañ wasl, day bañ jokkaloo. Mu ne man noonu dafa mel ni noonu laa tàqaloo ak yow. Waaye tamit raa kenn ku nekk xam na ne Waasil ibn Ata borom fasaaxa la woon, waaye li mu doon am fasaaxa lépp taxuloon mu mën a tudd raa. Ñàkk mën a tudd raa nag tax muy éviter raa, tax muy daw raa ci ay waxam. Buy wax rek lépp loo xam ne dafa ànd dafa doon baatu raa, mu dem indi ji beneen baat boo xam ne ci maanaama lay doon ngir bañ a tudd raa. Nu ko noonu mu meloon nag, man noonu laa mel, nu ma lay dawee ba pare bëgg a wone ne ak sama cofeel wér na ci yow. Layta shi'ri, aka neexoon ma yëg, aka neexoon sama yëg ne adaka min uzmi zanbi am xuzuzu mut loolu la mutayyamina xusaaw. Layta shi'ri, aka neexoon sama yëg ne adaka ndax loolu min uzmi zanbi ngir rëyug samay bàkkaar la, ngir màggug samay bàkkaar, ndax loolu samay bàkkaar yu mag moo ko waral. Am xuzuzul mutayyamina wala laquk way sopp ña la, xusaawun ab cër, ndax loolu ah xitaaw nga def ah xusaaw la de, bi dammi xaa'in muhmalatin wa kasriha jamu xuzwa, cër la. Dalika almakaanu alazima wal manzilu alfaxima, dégg nga, xusaaw la cër, ndax loolu cër la ci man, daw gi ma lay daw ab cër la, wala daw gi ma lay daw bàkkaar yu bari la. In yakun dem nekk uzmu zillati xujbu ruya boog xujba ruya ka faqad azza daa qalbi dawaaw. In yakun su fekkente ne nekk na uzma zallati sama rëyug tarxis, sama tarxis gu rëy gi ma tarxis, xujba ruya moo ma gaar ci xujba ruya ka moo nekk kiiraay li tax munuma laa gis. Kon day faqat ci dëgg dëgg day azza jafe na qalbi daa an safara qalbi ci sama xol dawaawu saafara ya. Na nga xam ne daal bu fekkente ne sama bàkkaar yi ak sama tarxiis yi nga xam ne tarxiis naa ko ci lu neexul Yàlla, bu fekkente ne loolu moo dox sama diggante yow bu munuma laa gis, na nga xam ne loola day faj ko dana jafe, ndax la ma glissé moo rëy ci boppam. Moo tax pour ma mën a wàññeeku wala pour mën a dox sama di pour mën a dindi loolu ba ma mën a jàkkaarloog yow, pour mën maa wàññi ba ma jëm si fi nga nekk, loolu daal na nga xam ne jafe na. Fa kayfa yasda bi danbi qalbun muhibbun walahu dhikrukal jahil dhikrukal jamilu jilaaw. Nee na kayfa yasdaw, naka lay xomaagee, bi danbi ci bàkkaar, qalbun xol boo xam ne muhibbun bu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, wala hoo ñeel na ko dhikruka sa turwe aljamilu ba daa ji tudd ba daa ji rafet, wala hoo ñeel na ko jilaawun ak xacc, te mooy dhikruka sa turwe aljamilu ba daa ji rafet. Naka lay xol di mën a xomaagee daal la mënta xam, te xol boobu am cofeel ci yow man di julli ci yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi lay laaj ndax loolu mën naa nekk. Dégg nga, mu ne hadihi illati wa anta tabibi laysa yaxtafi alayka fi lqalbi daaw. Hadihi lii daal mooy bàkkaar yooyu, mooy xomaag xomaag yooyu, illati mooy sama feebar, wa anta te yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tabibi yaay sama docteur, laysa yaxtafi deful nëbbu alayka ci yow fin qalbin ci xol bi daa un feebar, jàngoro ji ma daal yaa ma ko gën a xam, te yow yaay sama docteur, ñëw naa ci yow ngir nga faj ma, kon faj ma yow sallallahu alayhi wa sallam. Wa min al fawzi an abuthuka shakwa hiya shakwa ilayka wa hiya iqtidaaw. Nee na wa min al fawzi bokk na ci ngañaay, bokk na ci texe, an abuthuka ma génneel la shakwa sama sakwa sama njàmbat, hiya moom njàmbat la kat, shakwa ilayka waqtidaaw, hiya moom njàmbat, hiya loola kat shakwa mooy sama njàmbat, ilayka jëmee ci yow, njàmbat li may jàmbat jëmee ko ci yow, ah mooy axbaar bi sooy xaali nafsi, moo lay xibaar ci sama mbir ni mu bonee, sama bakkan bi ni mu bonee, sama tilim tilim yi nekk ci man, yoon yooyu laa lay indil. Hiya moom shakwa loolu kat mooy sama njàmbat ilayka ci yow, wa hiya te loolu kat na nga xam ne iqtidaawun fayeeku bor la, ndax yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wa maa kaana llaahu li yu'adhibahum wa anta fihim wa maa kaana llaahu mu'adhibahum wa hum yastaghfiruun, ak li mu waxoon ne ku julli ci man benn Yàlla julli ci yow fukk, yooyu yëpp jël naa ko teg ko sama diggante ak yow, te yow ku dox sa diggante ak yow loola dina doon bor ci yow.
Te bor moom yow di nga ko fay yow sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne hiya shakwa ilayka wa hiya iqtidaaw. Te loolu nag fayeeku bor la. Moo tax mu ne shakwaay sama njàmbat, te hiya moom shakwa mooy sama njàmbat li kat ilayka jëm ci yow, te wa hiya te loolu njàmbat loolu ma lay jàmbat kat iqtidaaw fayeeku bor la. Damaa mel ne nit koo yoreel bor mu ñëw taxaw di la ko jàmbat. Ah, looloo tax mu ne la wa min al fawzi an abu sa shakwa, bokk na ci texe daal ñu génne la njàmbat ni la lii mooy sama njàmbat, ndax ku la jox njàmbat nga faj ko. Comme ñu génne la njàmbat nag loolu texe la. Loolu hiya shakwaay, kon man loolu mooy sama njàmbat ilayka ci yow, loolu laa lay jàmbat mooy samay bàkkaar, wa hiya iqtidaaw, te loolu nag fayeeku bor la de, damaa ñëw ngir nga fay ma. Nga teg lan? Dégg nga, dumminataha yoo xam ne tàppoo na ko madaixun ay tagg mustataabu yu ñu sàkkoo neexal, ay tagg yu neex ñoom laa jël. Tagg ya nag yu neex yi ma jël moom laa def mu nekk bor sama digganteeg yow. La ma la koy fayoo nag muy ngay fay nga fay faral ma ko ay bàkkaar fii ka ci yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Musa ma madaixun ay tagg fii ka ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mustataabu yu ñu sàkkoo neexal, tagg yu neex min ha yoo xam ne tukkee na ca almadix ak tagg ay taggin wala isfaaw ak xerawlu, tagg yoo xam ne wala isgaaw boog wala isgaaw ak xerawlu, tagg yoo xam ne fuñ ko déggee dinañ déglu ni kii li muy wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rëy na de, kii li muy wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day am na wax ji, wax ji am na balaaxa, wax ji am na fasaxa. Looloo tax mu ne wal isgaaw, wax joo xam ne wax ju ñuy xerawlu la ndax neex ga mu neex ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Falamma xaawaltu ba nga xamee ni jéem naa madixika sak taggale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam al loola la.
Illa saadat.
Falamma xaawalat ba nga xamee ni jéem na al asa aydana suñu way tex al asa al asa loolu la bind foofu. Daa mel ne ko yàq de ah.
Illa saadataha.
Illa saadataha loolu nga def. Saadataha mooy ak texe, bu dee saadataha nga def ah, bu dee saadatha, est-ce que du saadatha? Ok, saadatha moo gën. Wa ma xaawalat jéem ma madiixeka sak tagg la illa saadatha lu dul ba texeel na ko miimun miim wa daalun ak daal wa xaawun ak xaa mooy ma dax miim daal xaa ma dax la. Musuma jéem tagg la lu dul tagg ya daal, tagg ya daf koo rafetal, la ma lay tagg ci yow moo koy rafetal. Illa xaawalataha illa saadatha lu dul yëkkati na ko, lu dul kawee na ko, lu dul texeel na ko, lu dul rafetal na ko mada madaxun rek. Illa saadatha madaxun ah, mu ne miimun wa daalun wa xaawun ah, illa saadatha lu dul dëppalee na ko ba léegi miimun wa daalun wa xaawun ba léegi boo ko waxee baax na, muy waafaqat. Nga teg lan? Xaqali fii kaanu saajila qawman salamat minhum li dilwi dalaw. Nee na xaqa yey na li di ma ñeel fii ka ci yow an yu an usaajila ngir ma jamanteeg ah ma puukarewuk ma notanteeg ah qawman aw nit yoo xam ne salamat mucc na minhum di tukkee ci ñoom li dilwi, wala salamat jébal na li dil minhum di tukkee ci ñoom li dilwi ñeel sama baag ak dilaaw baag ya ah salamat mooy azaanat wan qaadat wommatu na rek minhum di tukkee ci ñoom li dilwi, wala salamat wommatu na ak dilaaw baag ya minhum di tukkee ci ñoom li dilwi ñeel sama baag. Xaqun xaqa yey na lii di ma ñeel fii ka ci yow an usaajile ngir ma jamanteeg xawman aw nit ñoo xam ne salamat wommatu na ak dilaaw baag ya minhum di tukkee ci ñoom li delwi ñeel sama baag. Teg lan?
Sama baag wala baag.
Baag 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 bi ñuy rootee ci ndox ah ak dalwu bi firi soo.
Inna li gayraka.
Inna li gayraka wa qad zahamatni fi maani madixaka shu'araw. Inna li aji nekk la dima ñel gayratan ak fiiraange waxad ci dëgg-dëgg loola la zahamatni xatal na ma dayiqat ah zahamatni loolaa ma jàpp sonal ma fii maani madixaka ci maanaa yi ma lay tagg ashu'araw waykat ya. Man daal dafa mel ne dama am fiiraange sama digganteeg waykat yi goo xam ne dama leen di woon ni leen maa leen dàq tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye dama leen di woon sax ni leen tagg yi ma tagg yonent bi. Mu ne inna li xiiratan wa qad zahamatni fi maani madixika shu'araw. Inna li aji nekk la di ma ñeel xiiratan xayratan ko fiiraange Waxat ci dëgg-dëgg day zaxamat nii, mën ngaa wax xëccoo naag man, buuxante naag man, fi maani madixika, ci maanaa yi ma lay tagg, ashuara, waykat ya. Man daal tagg yi ma lay tagg dafa mel ni dama caa fiir, waaye terewul nag waykat ya ñoom bàyyeewu ma ko, ñi nga ñëw di ca buuxanteeg man. Wala qalbi, ñeel na sama xol, fii ka ci yow, alxuluwu wa anna li lisaani, wa anna li lisaani fii madaxika alxulwaaw. Nee na wala qalbi, ñeel na sama xol bi moom tamit, alxuluwu, jéggi dayo, wa anna li lisaani, naka lay nekkee di ñeel sama làmmiñ bi, fii madaxika, ci sa tagg la, alxulawaaw, way ëppal ña. Mubaalaga fiihi aydan, lawla isaaduka wa imdaaxuka li wa antinauka. Dégg nga mu ne wala qalbi fii kal xuluwu wa anna lisaani fii madaxika al xuluwaaw. Sama làmmiñ dafa ëppal, sama xol dafa ëppal ci yow, dafa bëgg ci yow ba ëpp, ba mu ëpp. Kon làmmiñ bi tamit mënut a ñàkk a wax ci yow lu ëpp. Moo tax wali qalbi fii kal xuluw, sama xol dafa am ak ëppal ci yow ci bëgg la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa anna lisaani, kon naka lay def ba du nekk di ñëwal sama xol tamit alxulwaaw ak ëppal fii madaxika, ci sa tagg la. Ni nga xam ne sama xol daf laa bëgg ba mu ëpp, làmmiñ bi tamit tagg yi mënut a ñàkk ëpp, ndax cofeel gi moo ëpp moo tax ñu dem.